Jërëjëf, jërëjëf mbokku téléspectateur yi seetaan la Bantamba TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaat nañu mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV, une télé waaye une vision. Mbokk yi, nuyuwaat nañu leen bu baax, di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew, waaye tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi ci bitim réew, nga xamante ni ñoom it duñ leen fàtte benn yoon. Ay jàmbaar lañu génn di daan seen doole, kon ñooñu bu ñu leen fàtte. Waaye tamit di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, suñu borom génnee leen fa bañ a defati li taxoon ñu dugg fa. Waaye tamit ñi nga xamante ni nii dañoo tawat nekk ci lalu hôpital yi, ñu ngi ñaan suñu borom génnee leen ba ñu dellu seen kër am wér, waaye tamit am wérle. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal ñëpp, di ko ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi. Waaye nag mbokk yi, bu ngeen ñu gisee ngeen xam ni bis bu mag, bis bu rëy, waaye bis boo xamante ni nii axlu làmb ñëpp a ngi koy wàcc. Nga xamante ni Mor Diouf production moom moo nu woo foofu bisu le 9 décembre ci arène nationale. Ki nga xamante ni moom mooy Giro Seras ak ki nga xamante ni moom mooy Abou Ndiassé, di combat boo xamante ni ñu koy waaj bari na ndax dayoog làmb ji. Boobu ba léegi coow li bari na, ñu ngi koy xaar. Waaye tamit mënoo wax mbër yooyu te waxoo tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo fas yéene bëre ci journée bi. Tey nag ñu tànn ci ñaari xale yoo xamante ni làmb am na ci ñoom yaakaar, waaye tamit seen gox yaakaar nañu leen fa ñu dëkk, muy ki nga xamante ni moom mooy Sóoraale ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Tund Ba. Muy combat boo xamante ni kenn xamul fu ko moo jëlee, ndax ñaari xale yoo xamante ni boo leen xoolee xam ni am nañu bindu mbër, waaye tamit bu ñu góorgóorloo xam li mbër di laaj, xam lan mooy njariñu mbër, ëllëg mën nañoo dégg daale. Waaye balaa may sori, dama leen di jox ñu nuyoo, nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan. Caatu Tund Ba, maa ngi lay nuyu.
Waaw Bamba, maa lay fay. Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant sama yaay, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama yaay, waaw.
Sa yaay.
Dafa sonn si man, billaa wallaahi. Samay grand frère, ñoom grand yaaya, sama waa koñ ñëpp maa ngi leen di sant. Sama copain xës rëg rëg, maa ngi koy bëggee bu baax, ñoo ànd ñëw fii nii. Sama gaan la, combat bu mu taxawee ba léegi ñoo ngi ciy sonn, di dem fu ne man ak moom ci combat bi, mu ngi may jàppale ci wàllum entraînement. Di sant sama waa écurie, di leen nuyu, surtout Père Diaw.
Père Diaw.
Kooku beneen affaire la. Dafa sonn ci booy. Ci alxuraanu karim. Ñoom Rasa, maa ngi leen di nuyu, suñu këk si Rasa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama waa écurie ñi fa am combat bi, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Ay ñoom baari baari jàmbaar yooyu, ñoom monsieur Diaw boîte vocale, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waa écurie ba daal, ku ma fa nuyu, ku ma fa tuddul sa tur xamal ni dama ko fàtte, mais maa ngi lay nuyu, waa écurie ba yëpp. Di nuyu sama waa gox, waa réseau ba. Maa leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen bëggee, ñoom moo.
Waa tund ba daal.
Waa tund ba. Borom bay ba, waa Pukus Dalbo. Maa leen di bëggee booy yëpp.
Ak Talba.
Pukus Dalbo, Dalba, booy di la wax ne combat bi du yomb.
Ndeysaan.
Combat bi, incha Allahu rabbi.
Combat bi du yomb.
Combat bi du yomb.
Sóoraale nga am de, xam nga.
Sóoraale kii su ma ko téyee benn voyage la bu soobee Yàlla.
Lan mooy loolu?
Benn jooy. Barki alxuraanu karim, lii du combat.
Mais yow xam nga ki ngay waxal nii.
Waaye kii du pousse du pas, kii di mag, kii di cos, kii du combat. Billaay wallaay. Bu arbitre sifflé, fu mun da taxaw ma fekk ko fa, duma ko daan ko mu kii, maanaam entraîné wu ma ndax moom sax. Li nekk sama kanam laay xool, bu desee kii ak kii rek.
Looy wax nii?
Jaraluma entraînement sax.
Jarul la entraîné.
Waaw, ay ponkal ñooy jóge fu ñuy jóge ñëw ba sama koñ ñuy bëre xaalis.
Mi ngi noonu.
Ñi ko ëpp fop.
Dëgg la.
Ma ko ci làmb, barki alxuraan, dama koy duma daan ko bu ci Yàlla ande.
Yaa
di nuyu sama waa koñ yëpp, borom saret yi, surtout borom saret yi.
boobu ba léegi yaa ngi nuyoo nag yow. Lii lan la?
Ah dëgg la Maamara, samay nit yi dañoo sonn si man, booy ndaw yi.
Mais balaa ñoo sonn, defal ndànk, ndax sóoraale tamit mi ngi nii toog moom it, bu ñëwee ba pare yow nga doog a ñëw sóoraale.
Ah, dëgg la.
Sóoraale, Caatu sóoraale wala de dafa mel ni. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, moo sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suma ñaari waajur. Maa ngi sant suma yaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax sama yaay boo gisee may jaayante si làmb sax moo tax ma dugg si làmb.
Cey.
Waaw, ndax dama ko bëgg a dimbali quoi, ndax dafa sonn si man. Barke alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Dama ko teg ay coono yu metti. Waaw, ba bëgg a fàtte yooyu yëpp nekk si. Moo tax man la kii boobu léegi moo ngi ndellu.
Ah.
Waaw, xamul sax la moom moo dugal si làmb jamono toll nii, man foowuma. Xale bu ndaw laa. Waaw, xale bu ndaw laa. Waaw, te bëgg a dimbali samay waajur, bëgg a dimbali xam nga ñu may àndal ak ñëpp, waaw.
Mais dégg nga ko li mu wax, Caatu nee na yow moom.
De xaaral ma ñëw.
Taxoo ko sax jug yow.
Xaaral ma sant ñu ma ñu jàpp.
Non, bala ngaa sant da ngay bàyyi bay tëj.
Déggoo kii taxuma Barki alxuraanu karim kii day xaanju.
nga doog a sant, waaw.
Barki Seydina Mohamed.
Kon li muy wax nii gëmu ko.
Barki alxuraanu karim day xaanju. Day gëm pour neexal, pour waa koñam gëm ko wala yenn booy mi gëm ko.
Waa tund ba.
Barki borom Tuubaa ki lu may bëri xayu saas boobu maa ko dàq bëri fuuf.
Ah.
Barki alxuraanu karim làmb cat cat baaxul.
Waaw. Bi mooy sa ñaatam combat?
Isa bi ma sama premier combat ren.
Premier combat.
Barki borom Tuubaa.
Caatu.
Sama premier combat.
Yi ñaan ñëpp bi mooy seen premier combat.
Laa te bu ma ko téye benn voyage laa koy.
Non, bàyyi li ngay wax.
Waaye kii du combat waaye. Dëggoo li ma la Cos nga.
Waaye doo dërëm. Barki Serigne Touba yaa ma mag 17 yoon, man booy bu ndaw laa la wax. Yaa ma dégg, dama la njëkk a dëgër bopp, njëkk la ës.
Yow.
Eh.
Barki tuuti yow, da nga tuuti yow, amoo yax.
Yaa ma dégg, aw ma yax.
Yow da nga tuuti.
Ma maa la ko yax. Yow dërëm nga naa ma nangam sangam.
Waaw, bañ laa yëkkati.
Yaa ma dégg, booy doo dërëm del diri. Diri di toog. Mbër dama la mbër da ngay diri di diri tànk yi di toog di liggéey. Booy nga xam ne doo dërëm.
Dama lay bëreloo ba.
Yaa ma dégg, munoo bëreloo, dama lay jàpp daan la dem ñibbi.
Kan yow cos nga.
Waaw, naa lu ma soxla nga naa ma cos yow ma.
Yow doo bàyyi ki nga naan cos la yow.
Cos.
Nu ko def cos?
Eh déggoo, da ngay siisu.
Tel
yaa ma dégg, da ngay siisu.
Kii màgget la.
Barki borom Tuubaa ma ne da ngay siisu nga naa ma nangam sangam. Maa la gën a baax yaram fuuf.
Laa ilaaha illallaah.
Jëndal fuuf yi. Ma nangam sangam.
Barki alxuraan.
Ma day ñuul, ma day ñuul kuuku laa la wax nga naa ma nangam.
Ah, moom mbër bu xees la.
Champion bi.
Kon mbër bu xees.
Sama champion bi.
Bébé Diène champion la.
Bébé Diène
Bébé Diène moom moo ko man Dakar laa dëkk, yaa may dégg, Bébé Diène moom la ñuy topp. Nga naa may na Bébé Diène moom la ñuy topp, yow cangal nga may nangam sangam, yow dërëm.
Am na la.
Yaa ma dégg.
Sifflet. Bar bi sifflet.
Ba bi sifflet damay taxaw ñu bëre ma ne yow. Damay ku mu sa morom rey.
Billaa boo taxawee dama lay rey.
Rey rey ma.
Eh eh eh.
Kirim ci géew bi.
Eh barki borom Tuubaa Mbàkke rey ma.
Sapeur nañu Kan ngay jàpp daan?
Dama lay jàpp daan la. Soxla.
Kan ngay jàpp daan?
May dégg wala déggoo ma?
Yow xalaat nga daan yow.
Mooy ma lay daan jël bu rëy.
Barki alxuraan gëmoo Billaa
nga naa may gaw ma ko. Barki alxuraan déggoo ma nekkee géej di entraîné lu ma wax yàlla ma yàlla suturaal.
Yow.
Ba ma jàpp la daan la, man teelu ma ay wax de dafa ma ko teg.
Dëgg li ma la
Mais dafa sonn, yaa may dem waru ko dimbali laa la wax nga naa may nanga sax jabar doom yoruma jabar de.
Dégg ko muy Sa jabar a ngi lay dégg de.
Yaa ma dégg. Yoruma yoroon soxna.
Sa jabar a ngi lay dégg de.
Booy teel a ës.
Waaw, da nga yoroon soxna. Léegi yoroon waaw.
Dégg nga.
Tànk ñu am tout tànk ñu may ma ko.
Ndeysaan, waaw.
Yaa may dégg.
Waaw.
Te loolu jeex na.
Waaw, mais.
Laala jeex na.
Mais dégg nga caatu.
Ay kii du dërëm.
Ah.
Xale bu ndaw la, amul ma ñàkk sama.
Kii xale bu ndaw la.
Yaa ma dégg, mosulee tànki arrière di toog si.
Ah. Ah.
Wax na dëgg yàlla.
Mais kenn du aniye ci yéen ñaar.
Déggoo man lu ma gëm mooy daal arbitre sifflé ma ñëw taxaw moom bëre moom.
Du dëggal boppam.
Jàpp ko daan ko.
Billaa wallaahi du dëggal boppam ka kii dama ko dóor.
Waaw, dafa am ñu topp sama ginnaaw du si jàpp. Barki borom
Suñu reliquat ah.
Waaw, teg lan?
Suñu reliquat.
Teg barki alxuraan ka sama reliquat bugguma si dërëm.
Mais xanaa maa koy téye.
Déggoo lamb soxla ma si tous jamono toll nii instant nii.
Xanaa maa koy téye reliquat bi.
Yaa ma dégg, buñ ma fayul sax damay bëre, buñ ma fayul sax damay bëre. Almaro ma soxla ma si lamb dërëm instant yi nii. Mbër bu ndaw laa soxla ma tous.
Yow
Victoire laa soxla nga am ay nanga sax ba da ngaa baax rek nga naa may doo doo dërëm.
Instant dama lay bàyyi Instant dama lay bàyyi.
Ah boy, sànq ba léegi yaay ndeelu de.
Nga bu arbitre sifflé.
Sànq ba léegi yaay ndeelu gaan dof.
Boo sumeeku da ngay tiit.
Ma la Waaye yooyu booy lu may tiitoo si yow mun ma simee ko xanaa yaay tiit.
Seydina ma bokkuñu sax.
Barki borom Tuubaa Mbàkke moo simee
Man dama prouvé ba gàtt bëre ji.
Ah. Ah.
Yow
doo tus.
Ngay
Wax leen la te bu leen laalante.
Yow lii su ma la téye barki alxuraanu karim doo doy.
Waa ca doy na.
Bari sifflé taxawal. Bari sifflé Lekk la.
Waa ca doy na. Aca doy na.
Ma jàpp la daan. Ay doo tus mu naa ma naa yow ngay
Yow yow combat bi loo ci yaakaar naa lu ko.
Non, combat bi jaay na boppam ba pare.
Ngay wax sa waxu dof yi, dama lay lekk combat bi.
Waa jeex na. Fii kenn lekkante wuñ fi de. Lekk moom mburu lañ koy def moom.
Dërëm doo ko def doo tus.
Kii maa ko ëpp mbooloo.
Waaw, mais lekk moom mburu lañ koy def.
Barki alxuraanu karim maa ko ëpp mbooloo fop.
Ah, mais yéen ñaar nu mu demee noonu, xanaa ngeen am fu ngeen mës a daje?
Dëgg li ma la kii boo am laa daan moo ko siisuloo. Boo am laa daan moo ko siisuloo. Zaman laa daan bapat loolu ko siisuloo.
Barki alxuraan karim mënu ko daan.
Mënu ma ko daan.